A xam ci RAN bokk na ci 36 volontaires sénégalais yi bindu ngir dem xeexi ca Ukraine. Doomi Pout gile di xam ne ni dafa bëgg a xeex ak Russie ndax justice jaral na ko bakkanam. Alassane nag fowul te pare na rek ngir dem xeexi. Nee na nag day xeexal yoon te waa këram yépp xam nañu loolu, bëggul ñuy teg injustice ci ku ñu ëpp doole. La koy firnde moo di ne rek dafa dëkk ci di défendre Aliou Cissé. Alassane ma nga dëkk ca quartier Mbayeen bu diwaanu Thiès, toll ci 45 at. La mu gën a bëgg jamono ji moo di rek fekk ji combattant ukrainien ya, ndax nee na dafa bëgg bokk ci ñiy libéré réew ma. Nee na daal demul ambassade Ukraine ba te itam demul ci seen page Facebook, moo defal boppam ay gëstu ci internet bi. Fa la gisee numéro wu ambassade Ukraine ba. Ba mu woote nag, ñu ne ko na dem ci page Facebook ba remplir ab formulaire. Alassane pare na rek ngir dem, donte ndombal tànki Ukraine ya defaluñu ko passeport wa ila kayit gu mu mën a jégee frontière ya. Nee na nag la xew Ukraine ñaanu ko, waaye mën na xew Sénégal, te jamono jooju danañu soxla ndimbal ndax nit nit ay garabam. Alassane nag ab maçon la te mësul jëfandikoo fetel. Waat na ni nag amul geneen xalaat ci bëgg-bëggam bile, du bëgg dem ngir xaalis, du it bëgg faa jaax dem Europe. Bu ko sax armée sénégalaise bi bëggee jël dugal seeni rang, Alassane nee na pare na ngir dugg ca.